Salaamaaleykum mbokk yi, xaritu internet yu 313 digital. Gannaaw ba ñu leen nuyoo, naqar ak tiis la ñu am fii ci diwaanu Mbour. Gaal gi nga xam ne yóbbu na ay nombre de personnes yu bëree bëri. Tey nag fi ñu nekk mooy kër Thierno Adama Niang, kenn ci koo xam ne demoon na ci gaal gi, ñàkk ci bakkanam. Waaye nag chance bi nga xam ne waa këram am nañ ko mooy gis nañu seen néew, enterré nañ ko. Donc tey moo nekk sarax si waral ñu ñëw fi pour dékk sunuy micro, dékk sunu micro ñenn ci waa kër gi. Ba tax na ay frère am wax nañu, ki nga xam ne itam moom mooy maamam, daanaka moo ko yar, moom la doon wax yaay, moom itam wax na. Waaye bu ñu jógee ci ñooñu, dinañu dem ci ñi nga xam ne ñoom ñooy ay xaritam, ñi mu doon àndal guddi ak bëccëg fii ci koñ bi. Donc ci ñooñu la ñuy dem, ñoom itam dékk leen sunu micro. Ba tey dinañ jàkkaarloog tamit ki nga xam ne moom moo tax ñu gis kooru Adama Niang. Donc moom mu ngi fi, waaye itam il est inconsolable, c'est-à-dire kenn mënu ko téye, kenn mënu ko nax, mu ngi jooy boobu ba tey. Waaye daañu fexe rek dégg ko suñu micro, moom mu wax ñu ni nga xamee ni noonu la gisee ki nga xam ne moom mooy xaritam, frère am, doomu ndeyam bii di Thierno Adama Niang. Waaye laataa loolu yëpp, dañuy doxantu dem fi nga xam ne foofu la ñu teg seeni añ pour togg añ yi nga xamante ne moom mooy añu sarax si. Donc laaj leen exactement naka la ñu dundee tiis bi, naka la ñu dundee naqar gi, ak itam manqué bi nga xam ne seen xarit bi di Thierno Adama Niang nar lañ leen koo manqué. Fallou, ñu ngi lay nuyu, di la ziare te di la jaale.
Waaw, ñu ngi leen di fay yéen ñëpp, di leen nangul seen njaal, di leen ñaanal tamit jàmm, di leen wax tamit liggéey bu rafet bi ngeen di def rafet na trop, macha Allah.
Alors Fallou, tey yaakaar naa ni yow loo ñu ci waxul duñ ko xam, parce que itam nee nañ ñu yow yaa tax ñu mën a xam fan la kooru kii di Thierno Adama nekk. Tey li ma bëgg nga expliquer ma ko mooy fi mu jaar yëpp ba nga indil ko seen waa kër tey, xamal leen ne Thierno Adama mu ngi fi. Naka nga def ak ku la wax ni ma nga fa ba nga dem xooli ko ba indil ko seen waa kër tey?
Waaw, jërëjëf. Loolu dina maanaam metti na trop, waaye nag nañ ci jaayante luñ mën, ndax wax dëgg Yàlla gis bi metti woon na lool, ndax ci dimanche bi lañ ko mujjoon gis, mu romb ñu, ñu koy tooñ. Sama xarit la woon, ñoo bokkoon classe, ñoo defandoo quatrième, troisième. Naxante lañ ko daan wax, mu romb ma naan ko: "Naxante, yaa ngi dem de, foo jëm?" Mu naa ma: "Boo jugeel fii di ma ruube." Ay xarit lañ woon ci dimanche bi. Waaye nag mardi, je pense, ci leen ci ay vers 13 heures, 13 heures yooyu la ma oto romb, ma gis oto ñaari L200 bu blanc ak bu rouge, sapeur pompier. Bi ma rombee, ma gis ci ginnaaw, ma xam ne lii ay néew la. Odeur bi dal ma, ma ne ñii ñi dee ci géej gi la, xaaral ma dem, ndax Mbuur laa dëkk, mais amaana mën naa nekk sa sama mbokk mi ngi ci. Ma dem, bi ma toppee ci ginnaaw oto bi daw ba foofu, ma gis lu mat quinzaine de personnes ñu jullee leen di wàcce par benn benn. May xool, mais maa ngi identifié, mais mënu maa xàmmee benn kanam, mënu maa xàmmee benn kanam, ndax melokaan ñoom ñëpp a yàqu. Mënu maa xàmmee kanamu kii ak kanamu kee, waaye li ñu identifié mooy yére yi la ñuy identifié ak say bracelet yoo doon tax wala leneen ak leneen la ñuy la gars yi di identifié. Mais bi ñu ko wàccee moom, xool naa ko, waaye ku tiim sa xarit mënoo koo xàmmee. Koo xam ne dimanche nga ko gis, tiimaat ko nii, mënoo koo xàmmee. Xool nga fépp, xam sa xel sax newul ne moom la. Ma xool ko, xawma ci dara. Ñu gis sakos ceer rek a fa wàccee ak sakos, ñu ci des carte d'identité sax yoruñu ko. Ceer moo fa wàccee ak sakos, wàccee sakosam, gars yi jël sakos bi, dagg sakos bi. Commissaire bi ne ko vérifier. Bi mu vérifié wee, mu gis trois téléphones, daal di tëjaat. Après ñu keneen gëtëngaat ko, ne ko: "Sa waay, vérifier", parce que boobu xel amul ay kii ak kii, boobu bëggoon nañ lu leer, ñëpp jaaxle nañ, mbokk yëpp a nga fa taxaw. Ñu gëtan ko, mu vérifié waat beneen poche bi, gis ci benn genre calpe bu ndaw. Calpe boobu nag la tijji, fekk ci carte d'identité am. Bi ñu ci fekkee carte d'identité bi, après mu liir, mu ne: "Kan moo fi xam Thierno Adama Niang?" Da koo wax rek ma yuuxu, ndax boobu am na lu ma yëg. Xam naa ni Thierno Adama Niang boobu noonu sama xarit la, ndax chaîne boobu noonu ma gis foofu rek ci moom, xàmmee naa ko. Ma daw pousse leen ñoom ñëpp, nangu carte d'identité bi, xool, liir, mënumaa gëm. Ma xool muy moom, ma bañ na du moom, ma xoolaat, xam ne lii la Yàlla dogal. Ma rabaske lépp, jël carte d'identité beeg yëpp, dugal ci mbuus, assisté ko, ñu denc ko. Thierno jullee nañ ko, denc nañ ko. Ñoom ñëpp ku fa nekk jullee nañ la, dencee nañ la. Biñ ko dencee ba pare, ma samp fa bant, jël lépp Commissaire bi jël sama numéro, jàmm gën gii la nekk, jàmm gën 2, jël sama numéro. Bi mu jëlee sama numéro, ma ne ko noo, mu ne ma noo tudd, ma ne ko Fallou Samb, won ko sama carte étudiant, lépp ma won ko ko, ne ko mi ngi nii ngir preuve. Ma ñëw ba fii, ma ñëwee ba seen buntu kër, ma taxaw ci garab gi xaar benn ba benn paa ñëw, ndax ñemee ma woon a dugg ci biir kër gi, seen buntu kër fii. Ma taxaw ci garab gee ci ginnaaw, mu ñëw, paa bi ñëw ba ci man di dem jàkka ja. Nee nañ ma sax paa bi dëkku fi, xaw ma, mais xam naa amaana ay mbokk lañ. Moom paa bi ne ko: "Papa, na ngeen def?" Ma ne ko: "Fan mooy kër ñoom Thierno Adama Niang?" Xam naa ko, waaye loolu rek laa ko mënoon wax. Mu ne ma ko waxee, paa bi daa arrière, ne ma sama doom lan la? Ma ne ko: "Papa, Thierno da leen a tàggoon fenn?" Mu ne ma: "Déedéet, tàgguñu woon fenn." Boobu maa ngi wax, mais damay dëgërlu, mënuma ci dara. Paa bi ne ma: "Lan la, lu ko dal? Ñu ngi koy wër de." Ma ne ko: "Thierno de daa bokkoon ci ñi dem ci gaal yi." Paa bi tudd Yàlla, ne ma: "Loo yor nii?" Ma ne ko: "Sakosam." Paa bi daa këf sakos bi. Bi mu këfee sakos bi, daa daw dugg ci kër gi. Mu duggee ci kër gi nag, kenn gëmu ko woon, ñëpp di yuuxu. Waaw, affaire yi nag dépassé na ma lool lool. Ba léegi nii image u Thier dañul sama bopp. Ba léegi nii damay Thier day demee may gis.
Massa, massa frère, massa, massa, massa. Metti na lool, mais nag da nga koy ñaanal Yàlla xaare ko àjjana, jégal ko ay bàkkaaram. Metti na trop, metti na lool, metti na trop, massa. Parce que itam am xarit ngeen di ànd guddeeg bëccëg, Yàlla def mu génnee àdduna ci anam bu ni mel, loolu metti na, metti na lool. Lan ngay conscientiser sa moroomu jeunes yi, ñi nga xamante ne xëy na ñoom itam seen xel mu ngi ci tukki?
Balaa loolu, ma leen di ñaanal ñu fi jóge ñëpp, Yàlla yërëm leen, xare leen àjjana firdawsi. Ñoom ñëpp ku ci nekk suñu borom jégal leen. Suñu xel moom dal na ci ñoom ndax circonstances yi ñu deewee. Waaye nag ñi nga xamante ne bii suñuy moroomu ndaw lañ, ñun ñii, Thierno may dem xale bu ndaw la, 2001 la. Ñun ñii nag nga xamante ne bii nii ñun ñoo ci des, ñun ñooy jeunesse bi, ñun ñi nga xamante ne ñun ñooy doolee réew, ñëpp ñu jéem a toog te xaar Yàlla te jéem a góorgóorlu. Nañ yërëm suñu waajur yi, suñu waajur yi dañoo sonn, nañ leen yërëm, buñ leen tegaat beneen coono. Gaa lii ñu naan ay barsaak barsaax, gaa yi buñ naxante, buñ nax suñu bopp, yëfu seytaane la. Seytaane rek moo lay buux yu ci bëri yi ay seytaane la. Kon nag gaa yi nañ leen xam suñu bopp, xam li ñu war. Ku ci nekk ci li nga ne nga doyloo ko, xam ne lii la la Yàlla séddee. Maçon nga, menuisier nga, élève nga, nekk ci gëm ko te xam ne dina baax yi, yàgg yàgg dina baax yi, yàgg yàgg dina baax yi, moo gën dee wala barsaax, barsaa wala barsaax. Am na loo xamante ni nag ñun ñoo ko war a mën a moytu. Géej gii amul bànqaas. Ñi nga xamante ni ñooy influencé waate, influenceurs yi, ngir Yàlla, ngir Yàlla jàppale leen ñu, ngeen bàyyi loolu. Waaye ngeen nekk, boo leen nekkee foofu naan ah fii a ngi neex, fii a ngi nooy, yoon bi dara nekku fi, ku leen ko wax gars yi da leen di nax. Yoon bi métti na, yoon bi kenn demul ba egg te amul lenn loo réccu ci yoon bi. Donc nag nañ leen toog, nañ leen toog te yërëm sunu waajur yi. Loolu rek nag laa am ci lu may wax jeunesse bi, sama moroom bi. Man nag demuma fenn, maa ngi fii toog.
Jërëjëf Fallou, wax ji rafet na. Ñu ngi lay jaalewaat bu baax a baax te di la ñaanal Yàlla may la xolu muñ.
Waaw, jërëjëf, kontaan nañ franchement. Digital 313 bëgg nañ ci yéen trop ci taxawaay bi, ndax lii rek la jullit mën mbokkum jullitam ak keneen ku mën di doon muy être humain. Dëgg Yàlla, liggéey bi rafet na, te tamit yéen tamit Yàlla na leen Yàlla jàppale, gën leen a ñoŋal, teg leen ci kaw. Ndax franchement tamit lii moom, dëgg Yàlla, ku nekk ci réseaux sociaux wala dara, lii mooy njariñ. Mais réseaux sociaux du ay influencé waate wala dara, lii mooy njariñ. Jërë ngeen jëf, kontaan nañ bu baax a baax, jërë ngeen jëf.